Mbaa xam nga ne ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du Abu Bakar, ñi topp ci ginnaaw yëpp dañ leen a rey. Seydina Umar ibnul Xattaab, xoolal ni mu toll, 10 at ci xilaafa gi, nga xam ne moo dajj palais romain ya, dajj palais perse ya, dugal fa lislaam, ba jël ñaari lami Kisra ya solal ko Suraaxatu ma ko sallallahu alayhi wa sallam digoon ba mu koy dab. Xam nga jàng saaqu Suraaxata sirran kay yëjee abi wa an yakun ajrun wa miqdaaru wa amahu bi jawaadin kay yëfo si ma yoxta min al ajri suma tef. Gis nga Umar ibnul Xattaab moom waxtu fajar kàbbar bi mu naan allahu akbar, fekk ku ñuy wax Fayruus Abu Lu'lu, mooy paaka ñaari boor, boo ko laal rek mu gaañ. Moom la ko fekk fi muy kàbbar rek mu dëpp xol bi ñetti yoon. Jam-jam bi ko faat mooy jam-jam biñ jam ci ron jumbox bi. Mais biñ jëlee ndoxum tàndarma xooj ko jox ko, bi mu naanee ndox mi génn foofu, docteur bi na ko fayal say bor. Ye ca topp nag, bul fàtte ne nag borom daraja ju màgg noonu ci lislaam, fu ñu ko reyee balaa deret ja di dal 100 000 bakkan dana ko fekk. Bu dee yonant lu mu néew néew 3 millions yi bakkan dana ko fekk deret ji balay dal. Gis nga Seydina Omar tamit moo waral ca la caabi ja dajj ko bakkan. Seydina Ousmane Ibnu Affan lu ko gën a tiis, te ña ko rey ñoo gën a tee kii ma nga xam ne doomu Seydina Aboubacar Siddiq moo njëkk a ñëw ñàddu ko téye ko, daanaka jël catu xeej bu ñëw fi ñu toll mboros ko fii ba fii dakk. Ousmane Ibnu Affan tiin kaamil bi muy toll fa sa yakfikahumullahu ji ci sóoratu Baqara, fa lañ ko rende. Deret ji boo demoon ca kaamil ba fi ba ci kaamil ba tey deret ja ma nga ca, deret Ousmane ja ma nga ca kaw aaya jooju. Seydina Aliyun waxtu fajar la naan hayya ala salaati, hayya ila salaati, ila salaa. Abdullah ibnu Maljam kar ko, jaasi ju ñu tooke ñu am poisson la ko tëgg fii ci digg bopp bi ba deret ji fastoo ci sikkim bi. Seydina Hasan mi di taawam wuutu ko, jabaram lañ neexal, mu tooke aw ñam jox ko ko lekk, mu jox ko ko mu lekk. Zubayda moom it wurus wañ ko joxoon di ko ko neexale, mu toog ba xolam sedd, mu dem di ubbi wurus ba, dem ubbi fekk wurus soppi ko ay unk, Yàlla soppi ko unk yi tëb mu daw. Te dañ ko ne boo reyee Ousseynou Muawiya buur dana la takk, buur ne ko xalaatuma laa takk. Ousseynou gis nga kon mbirum Ousseynou soog a ñëw. Ousseynou nag li waral mbiram siiw gën a tee yaatu, ñaara ko waral. Suñ mbokki siya yi moom lañ jël at mu jot di ko màggal, waaye ca dëgg-dëgg ñoom it niñ koy màggale sëriñ bi loolu jaru ko. Yonante yi rend nañ fi ñu bari. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Yonte Yàlla Yaxya ci kaw minbar bi la nekk di jul jul, ñu fekk ko dagg dagg bopp bi teg ko ci palaat. Te jigéen ju bëgg a njaaloo dong kat moo wax buur ne ko li may neexale ba ma nangu mooy nga reyal ma Yaxya. Nga xam ne canuk njaaloo daanaka ci lañ reyee Yaxya yu toll ne yonent Yàlla Yaxya. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk na nga taxaw ci kanamu Yàlla ëllëg, mu ne la mas nga maa tooñ, baal naa la ko, naa la ko topp ba mu des Yaxya. Moo mus sa mooy Yàlla musu koo xalaat. Bakkanam biñ ko dañoo dagg boobu bi teg ko ci palaat, waaye ba deret ji baj bajee ba ne yuréet, suuf si bax nag, suuf si bax rek. Waaye gis nga li ma la waxoon léegi, 100 000 buxtu nasara ñëw na rendi ko ci ñoom, jàpp 100 000 ay jaam yóbbu leen Irak, dëkk ba daal di maasel ba 100 at. Gis nga ni ma la ko misaal ci ginnaaw, dëkk ba soog a tàmbalee dekkiwaat. Ousseynou nag moom niñ ko defee dafa ñaaw, ndax ñoo ko bind leetar ni ko ñëwal danañ la aar wateeg yow, maanaam fal la nga nekk buur jullit. Mu ñëw ba agsi, ñooñu ragal buur ñëpp mën ko ginnaaw dugg ci seen kër yi, ñooñu kar ko. Ndaw yi Yasiid yi 70 nit la àndal, ñoom ñëpp dañ leen a rey. Kenn dong lañ ca bàyyi rey ñu ko, mooy ki mu tudde baayam, mooy Aliyu Zeynul Abidina, mooy borom xam-xam bu bari ba. Moo doon wax yaa rubba jawhara ilmin law aboohu bihi la qila li anta mimman yabudul hasan, mimman yabudul wasana, wala stahala rijalun muslimuuna dami yarawna aqbaha ma yaatuna hasana. Xam nga lu tere ñu rey ko? Ubaydullah ibnu Ziyad dana def ni xale bee des na, mu ne dem leen xool naq ba, su amee kawari naq rek rey leen, bu amagul kawari naq nag jarut rey. Ñu xool naq bi amul kawari naq, xam nga ko matagul dara, moo waral ñu ba ko fi. Kooka kat xoolal mboolem sët bu Seydina Ousseynou am ginnaaw gi ca kooka la jóge. Zeynul Abidin, gis nga Sëñ Tuubaa di ko tudd ci Tuhfatu bi. Zeynul Abidin boobu moo ne moom it dañ koo rey de, balu fett lañ dóor ci biir jëbi ba mu dugg ci yuur. Gaa ñooñu sëti yonent li ñuy tedd tedd. Ousseynou nag gis nga li ma la waxoon, moom millions yi bakkan Millions yi bakkan sabab na ñu rey leen. Ba mu faatoo, gis nga kàddu yi nga xam ne dégg nañ ci kaw asamaan. Imaamul Xasaali sax joxe na misaal ne keroog ba ñu reyee Seydina Ousseynou la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem troisième monde. Keroog la jóge ci ruuxam, jóge ci tollu ko asamaan su njëkk dem ñetteelu asamaan ngir mere waa àdduna. Naa daal sëñ bi fekk tey man su may àgg kaw damaa war a jàll Ndakaaru te kon ngeen jéggal.